Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu, mbokk abonné yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Fas yéene togg laax nag tey nag, bëgg a ñëw ak yéen ci araw bi ba pare ñu soog a teg suñu laax. Araw bi nag mu ngi nii, sungu saa ngi nii, wal nañ ko ba pare. Léegi dama ciy def sama ndox pour araw ko. Waaw, sunguf rek laay soxla ak ndox pour araw ko. Voilà, léegi nag araw moom ñaar la, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg araw bu dijj, am ñoo xam ne dañoo bëgg araw bu sew. Tout dépend rek ci ki ngay ki ci nekk rek li nga bëgg ci araw bi. Man nag man bëgguma araw bu dijj bu baax a baax. Boo bëggee araw bu dijj bu baax tam danga koy dijjal. Comme kan nag man bëgguma bu dijj bu baax a baax moo tax. Léegi mu pare incha allah, ma tojaat tuuti rek. Voilà, mu ngi nii, sama araw pare na, sama araw laax pare na. Ñu fas yéene ñëw nag léegi ci togg laax bi. Léegi dañuy teg suñu cin, teg naa ko fa. Léegi dama ci def ndox. Léegi xorom bi dama bëgg a bàyyi ba ma laax ba nga xam ne mu ngi waaj a ñor, ma soog ko xorom. Léegi nag pour laax bi teg naa cin bi nag, bu baxee rek ñu daal jël suñu araw bi ñu arawoon ba pare daal di ko ciy laax nag, macha allah. Def ci sotti tuuti rek, tuuti rek lañ ciy sotti, daal di ko yëngal, tëjaat ko nag, bàyyi ko tuuti nag ba mu bax bu baax a baax, ñu soog a laax. Voilà, tuuti laa sotti woon, daal di koy yëngal mu commencé bax. Léegi nag nii rek laa koy laaxee au fur et à mesure. May def par tuuti di yëngal ba mu xaw a taxaw, ma soog a sotti lépp nag. Pare na. Léegi nag ñu daal di dem nag ci defar soow bi, di koy boole laax baa ngi nii, macha allah. Léegi nag tuuti xorom laay sànni rek comme ni ma leen ko waxee. Xorom bi moom man duma ko def ci début bi, su ma toggee laax bi ba laax bi di pare ci laay def sama xorom. Da koy bàyyi 5 minutes rek, après ma daal di koy teg, moom pare na, macha allah. Voilà mbokk abonné yi, maa ngi nii nag, pare naa sama laax, def naa ci sama soow. Ah, di leen ko may nag, di leen wax ba beneen yoon ak yeneen feem ci seen délice. Merci beaucoup.